Mu ne li ñuy tuddee albaqiyaatu saalihaatu, yonente bi andi na ko ci hadiis, tudde leen tur yu yéeme lool yi wane seen njariñ. Mu ne albaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi ak alhamdulillahi ak laa ilaha illallahu ak allahu akbar ak laa hawla wala quwwata illa billah. Am nañu ci boole alxaliyul azim, am ñu ko ci dul boole. Kon bu ñu bëggee bool tudd nga ne subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Mu ne li ñu tudde albaqiyaatu saalihaat ba ko hadis ba andee daa wax ne ñoom day muqaddimaat lañu, mujannibaat lañu, muhaqibaat lañu. Nga dégg nag mu firil la baat yooyu. Di tax yonent bi ne muqaddimaat dañu di woy jiitale, mooy boo leen de sikkar bu ëllëgee dañ lay jiital ñoom baat yooyu yóbbu la àjjana. Kon muqaddimaat li ko waral mooy kuy tudd baat yi di ko sikkar ngir Yàlla, di ko saxal, di ko baril, bu bis pencee baat yi ñoo lay jiital jëme àjjana. Li ko tax a tudd mu janni baat nee na mooy baat yi ku leen di sikkar bu ëllëgee baat yi ñoo lay sorilal sawara ba sawara du la jege, du la laal. Li ko tax a tudd mu xaqi baat ba tey mooy wattu gi la baat yi di wattu di la sàmm. Mu xaqi baat way wattoo mooy baat yi day wattu jëmm ja koy sikkar di ko aar. Mu ne kon nag na nga saxoo baat yi subhanallah ak alhamdulillah ak laa ilaha illallah ak allahu akbar ak laa hawla wala quwwata jooju. Boo ko saxoo day da nga doon ko Yàlla fonk ba nit ñu baax ñi sax ñu màgg ñi di la siyaare. Kon ci gàttal albaqiyaatu saalihaat dalay aar dox sa digganteeg lépp lu bon, dox sa digganteeg sawara ba noppi nag yóbbu la àjjana. Loolu ba tey benn hadis la boo xam ne na ko indi léegi ci wesar wi. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim lay wax. Lay wax subhanallah teg ci wa bihamdihi, waxaat nag beneen subhanallah teg ci baatu al azim, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mu ne day baat yomb wax ci aw làmmiñ, te boo liggéey buñ ko tegee ca place ba day diis lool. Place ba ñuy peesee jëf yiw yi buñ ko ca tegee day diis lool, ba noppi nag neex wax ci làmmiñ boole ci. Kon moom it maa ngi ko baril, dana ko wax léegi ci hadis bi. Mu ne albaqiyaatu saalihaat ci la Yonent bi waxoon saxaaba yi ne leen am leen ma jox leen pakk lu leen di aar. Ñu ne ko lu nuy aaral noon bi bëgg a dikk laa? Mu ne déedéet, lu leen di aar dox seen diggante ak sawara laa jublu. Ñu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne mooy baat yi subhaanallahi jooju noonu mu tegaloo, ndax mu ne baat yi ku koy wax bis pencee dañu lay jiital jëme àjjana, sorilal la sawara, sàmm la, aar la. Mu ne yaari bayit yeemu bind ca suuf muy talaasamoo sab xalatan bi xamdala ba mat yaar. Mu ne dama cee junju la addis ba wax ne kalimataan xafifataan mu wéy, te loolu mooy ñaari baat ñii subhaanallahi wa bihamdi da nga koy jàppe benn baat, subhaanallahi alxasim nga jàppe ko baatu ñaareel, ne moom sax boo dee wàññi baat yi ci ni nga xamee baat moom dana ëpp ñaari baat, waaye rek subhaanallahi daa ñëw ñaari yoon, bu njëkk bi ànd ak wa bihamdihi, bu mujj bi ànd ak alxasim, ñu far ko tudde rek ñaari baat. Yonent bi dañu woon day ñaari baat yoo xam ne daa yomb wax ci làmmiñ, mel ne kon daa woyof ci làmmiñ bu leen dee tudd Waaye dañuy dis gan ca balaas ba bu ñuy peese jëfi jaam ñi, te it ñaari baat la yu Yàlla sopp lool. Mu ne kon dee leen ko taqoo, moo tax mu andi woon talaazamoo